Modou.
Waaw, salaamaaleykum Alpha.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayyaaka rabbi.
Wallahu yuxayyikum. Maa ngi leen nuyu. Ah, dama amoon question boo xamante ni si mun naa wax ni si wàllu tawxiid la et cetera. Bon, da nga ma may tuuti rek ma xaw a leeral question bi. Question la quoi, du contribution. Premier postulat bi, dama gis benn radd quoi, mun naa ko tuddee noonu, bu as-Suhaymi def si benn sëriñ si sëriñu Sénégal yi nga xamante ni dafa jot téeréem. Man nag baaxoo ma di tudd tur quoi, peut-être ku nekk ak sa méthodologie. Voilà, léegi sëriñu waxtatul wujud la. Mu radd li mu wax, taxe ko de takfir ko daal. Bon, wax ji daal waxu kéeféer la wax. Léegi man question bi may wax mooy: est-ce que am na ñuy liggéey ci bind yi suñu mag ñi bind fii Sénégal? Bon, boroom xam-xam yu fi nekkoon dañ leen jël tey teg leen place borom subhaanahu wa taala, ndax tey bind boobu ñu ngi koy yaatal dans le monde musulman ba boroom xam-xam yi nekk ci àdduna bi daj jot ko. Suñ ko jotee, puisque fii nii mun naa wax ni gars yi amuñu fitu taxqiq wala leeral, ñoom buñ si jotee ñu jox ñoom ñu kii daal, maanaam ñu jox seen point de vue, maanaam ñu leeral kàddu yooyu noonu. Est-ce que maanaam si anam bu leer quoi, bu mu reformuler, ndax bind sëriñ yi fi nekkoon tey Sénégal bind li ñuy bind, est-ce que am na ay nit yu taxaw pour jéebaane ko si àdduna bi daal, wax ni suñu ñun borom xam Sénégal yi ñoom lii lañ bind daal?
Waaw, xam nga mooy li nga wax, problème bi mooy tey.
question Mooy première question bi. Dama amaat beneen question nag si wàllu fiqh, nga baal ma.
Xaaral ma ñëw ci bii balaa pour mu leer. Li problème mooy taxqiqaat yooyu tey ngay wax tey. Tey amul benn téere sëriñ booy jël bu ko taxqiq lu dul di nga leeral njuum tey. Ndax koo ci laal téeram rek am na ci ay wallahu mustaan yu dul jeex, ay tàmmaat yu dul jeex. Léegi nag koo ci laal téeram, su fekkee sunna ngay dund, doo ne sëñ bi téeram bi lépp kii. Il faut nga radd yenn kufriyaat yoo xam ne mu ngi ci ahadis daif ak mawduaat yi nga xam ne tudd na ko, da nga koy leeral. Te loolu nag boo ko laalee mooy adduna bi day tukki sa kaw, fekkee Sénégal nga nekk surtout. Moo tax ñu bari ñemewuñu laal genre peut-être foo loolu la ñuy sóoraale. Léegi nag ku mel ni ñun ñooy toog jël benn téere comme Xaatimatu Munaajaati wala jël beneen téere comme Ifhaamu Munkiri Jaani, leeral ko, toog di ko dajji, comprendre nga. Ñaareel bi mooy sëriñ nag, bu ñu wax dëgg, sëriñ Sénégal ñu si bëri seen téere nag siiwul ci biti. Sénégal la ñu nekk rek di coow, mais seen téere yi siiwul ci biti. Bu amee ku ci siiw ba siiw, ñaar la ku ci tane mooy Baye Niass ak Umar Fouti. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo tane, te ñoom peut-être ay côté Afrique bi sax boo moytul génn fa. Loolu nag mooy problème mu téere sëriñ su bare bare bare. Amaana tey koo rajo ci ànd bi da ko Sëñ Tuubaa ban téere la bind, mënu la ko wax. Waaw, rimaax bu Umar Fuuti xam nañ ko parce que dafa am relation ak tasawuf. Gars yi bu ñuy jàngat tasawuf dañuy dem gëstu ko foofu pour mun si jël pas-pas tasawuf pour mun ko radd. Léegi nag lii mooy problème bi. Man mii bëggoon naa bind ci benn tarixa, mais après sama thèse magistère ci laa ko bëggoon bind, mais après ñoom seen bopp ñoom ñoo lay naan bu fekkee xam nga lii dañ ci am problème boo delloo sa dëkk kërëb kërëb indi ay wax ba mooy lool quoi. Kon mbir yooyu, mbir yi loolu moom moo ci ne. Waaw, loolu moom moo ci ne quoi.
Waaw, parce que jéebaane bi man jàpp naa ne lu am am solo la, parce que tey man mënuma comprendre ñu ne diw sàngam yenent la wala diw sàngam moo gën ñëpp, weesu la ko yenent bi saa weesu la ko borom santaala, te monde musulman bi yow xamuñu la sax, xaajaat bi xamuñu la.
Ñu bëri xamuñu ko. Am na boo la waxee sax Baye Fall, Baye Fall boo la ko waxee du ñoom duñ la gëm de. Ñoom dañuy xaw a sikki saaka say wax. Boo la waxee ñun am na Afrique benn kuréel boo xam ne ñoom duñ julli ñu woor te ay julli lañ jàppee seen bopp, te buñ dee àjjana lañ jëm, duñ ko gëm. Moo tax benn cheikh bañ ko ba mu déggee loolu dafa ñëw ba Sénégal, Humayd, Cheikh Humayd dafa ñëw ba Sénégal gis ko, gisal ko boppam. Mu toog après di war a maa ngi gis ci YouTube bi sax gaa yi koy tasaare. Ma cheikh boobu naan Sénégal am na tarixa bu ñuy wax Baye Fall. Loolu mooy problème bi. Waaw, bu leen jébaane woon moom bu yàggee ñun am ñu sax, mais nag gis naa ko bind ci mouridisme, mais du sénégalais, ivoirien la. Kooku bind na ci mouridisme moom. Radd ko ci benn thèse magistère quoi. Moom ivoirien la, su paree Côte d'Ivoire lay ñibbi, moom dara du ko ci fekk.
Docteur a ngi nii bindul ci benn kii, docteur dafa bind tasawuf rek, am yenn laal ci tuuti ci Omar Fuuti, laal tuuti ci Baye Niass rek. Gis nga mamb buñ ko mamb dem nañ sax ba di fen naan dafa takfiir Serigne Touba, dafa takfiir Alaaji Maalik, te ci taqdis amul fenn fu mu toxalee waxu Serigne Touba ak Alaaji Maalik. Loolu amul ci taqdis. Mais nag bu ñu toogee rek gis ñu naan ah dafa saaga fii Serigne Touba, ñeme Yàlla quoi.
Est-ce que
Loolu mooy coow li.
Est-ce que waaw, léegi beneen question bi, ah jërëjëf. Beneen question bi mooy par exemple Baye Fall yi ñoom booy xool si weeru koor bi bu jotee nii Sénégal, bopp koñ yi dañ fay segg café. Wax dëgg Yàlla, café gu neex sax, macha Allah. Mooy posé question li tax café gi di dàq yeneen café yi. Léegi ñoom dañuy leel koo xamante ni dafa woor dog. Léegi ñu gis ci ay xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni xëy na il faut ma jeexal pour ñu mën maa dégg quoi. Képp koo xamante maanaam wax ngëneel daal, ngëneel si leel koo xamante ni dafa dog. Léegi ñoom xam nañu wedd na, bàyyi nañu waxu borom subhaanahu wa taala, fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Teggi digle borom subhaanahu wa taala boobu. Man waxuma ñoom ak leel ki dog, mais man mi par exemple bu ma gisee ñoom ñu organiser café gi di ràcc xaalis ak seen këll yi war a leel ñi nga xam dañoo dog, man personnellement dama siy participer. Man su heure bu ma leen rombee damay joxe xaalis. Ndax loolu man ci man la mooy si sama àtte quoi. Bien vrai que dama waroon laaj borom xamam bu pare def, mais damaa jàpp ni leel ko dog la. Am naa xadis bu mu mën a sukkandiku, léegi ma sukkandiku si xadis boobu noonu di si participer waale quoi pour café gi, pour leel ñi nga xam dañoo dog.
Islam daal lu ñuy wax baabu saddi zaria, loolu ci usul la, xam naa di nga ko xam. Xam-xam usul la lay jàngal saddu zaria, lépp loo xam ne soo ko joxee nit ki mun nga ko encourager ci kéefër bu muy def, ñu ne nga bañ ko def moo gën. Bu leen kenn joxul woon dara dinañ dem woori par force, mais nag loolu da leen xaw a encouragé nag, jox bi mooy xaw a encouragé ci ñàkk woor bi, ñuy joxe café ñu naan voilà nit ñi sax ñu ngi rafetlu ñun li ñuy def. Kooku yaa ngi koy, kooku dama jàpp ne ki koy jox mu ngi koy gën a encouragé ci ñàkk bañ a wooram, parce que moom foofu lay sukkandiku, mooy damay joxe ndogu. Léegi soo koy jox day jàpp ni comme ah comme jullit ñi man apprécier nañ li may def. Waaw, kooku man sama gis-gis kooku bañ ko jox moo gën tëj buntu yi min baabi saddi zaria wala taawanu alal ismi wal udwan.
Udwan.
Man côté boobu loolu laa gis. Wax ma nag ka def lee dafa kii, mais loolu laa gis man. Allahu a'lam.
Ok.
Barakallahu fiik axi.
Fiikum barakallah.
Jazakumullah.
Jërëjëf.
Xayaakumullah. Wa sahlan.
Xayyakum, jërëjëf.
Waaw.
Ñu ne tooñ sa mbokku jullit di ko tuumaal, luy àtte bi?
Loolu bakkaar bu rëy la, te bu doon islaam dañ lay caw, dañ lay caw, te yowmal qiyaam dinga ko layoo ak moom. Doo jàll yowmal qiyaam lu dul dinga ko layoo ak moom. Képp koo tuumaal ci àdduna ba tuuma bi tas, doo ñëw yowmal qiyaam ak loo mën a indi ci jaamu Yàlla, faaw moom nga layoo ko moom ba pare nga doog a jàll. Waaw, moo tax nit ñi nañ xool bu baax la ñuy wax ak di ko génnee seeni làmmiñ. Waaw, toog tuumaal nit ci àdduna dafa yomb lool, parce que tuuma moom lii mooy lii la rek, làmmiñ mooy lii la, ñaari tuñ la, tuuma fii la nekk rek, diggante ñaari tuñ dafa yomb trop. Waaw, mais nag àllaaxira ngay xam nag danger yu nekkoon ci li ngay def. Waaw, toog di wax lu la wóorul, dégg tëll rek rajax, téye sa làmmiñ rek mu mel ni laalo, lu ñëw nga wax ci, lu ñëw nga commentaire ci, ah yowmal qiyaam di nga gis conséquences yi. Waaw, képp koo mës a tuumaa lu dul dëgg, yowmal qiyaam Yàlla dina la taxawal nga taxawal ko. Waaw, lenn mooy am, bu la jéggalul fii ci àdduna, àllaaxira di ngeen dem nga taxaw régler ko, nga jël say tiyaaba jox ko. Voilà, jox ko ba mu doyal, da nga jël say tiyaaba jox ko ba mu doyal nag. Waaw, bu su paree yaa xam nag sa tiyaaba bu fekkee matul nga dem safara. Waaw, wala nga xool noo ko mottalee. Moo tax Yonent salaa sallam ba ko benn waay ne lan nga may conseillé, lan laa war a dimbandikoo ba mucc safara? Da ko ne teel ma sa làmmiñ bii, da ko ne kuffa anka lisaanaka haada, sa làmmiñ bi téye ko. Waaw, waaye làmmiñ boo xam ne ratatatata rek, lu ñëw nga wax ci, yow nga jaay, yow yaay ma fit, yow yaay borom buzz, waaw, yow yaay wax, yow yaa xam. Waaw, Moo tax ñu ne man sakata najaa, ku la gën a noppi rek moo la gën a mucc, ku la gën a noppi moo la gën a mucc. Waaw, da gis problème bu amee, wallahi ka ci gën a noppi mooy gën a am jàmm, mooy gën a mucc. Problème bu amee, ka ciy gën a wax rek moo ci gën a rus. Waaw, mooy gën a am gàcce, après mooy gën a xat. Voilà. Léeg-léeg ñoo xamante problème bu amee ñuy ngawti ngawti di wax, bu problème yi jàllee doote, maanaam dootuñu sax bëgg a feeñ, ndax dañu am gàcce. Waaw, ñiy changé seeni turu contact, ñiy changé seeni photo profil ak, parce que yaa doon mbel mbel di wax, yaa doon wax, waroon nga ko téye. Soo ko téye woon, loolu bu la ci fekk. Waaw, Sénégal nag moo bindoo noonu. Sénégal ay dëkku kaala, Sénégal bindoo noonu. Da ngay gis même ci weeru koor bi, da ngay gis ñu gën a seetaan mooy ñoo xam ñooy wax ci ay nit, di tuumaal ay nit, ñooñu la ñuy gën a seetaan. Waaw, ñooy wax ci nit di tuumaal nit, ñooñu la ñuy gën a seetaan. Waaw, man de gis naa ñu changé seeni tur, tuddee seen bopp ay uxtoog, ay ummoog, ay bintoog, ay la tigresse ak la panthère ak, waaw, parce que tey wuñu woon bii quoi. Waaw, mais nag yàlla na yàlla musal, yàlla na yàlla dimbali.
Naam, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ay mimi.
Oustaz, foofu damay profiter di la wax ne am na benn waay bu envoyé message di la ñaan pour nga jéggal ko, parce que nee na daf la saaga. Moom aussi mi ngi lay baalu bu baax a baax a baax, nee na nga jéggal ko.
Jégal naa ko. Jégal naa ko ci xol bu sedd guy.
Ma ne gis naa commentaire am suuf sànq ba léegi mi ngi commentaire naan Oustaz jéggal ma.
Barakallahu fiik aji, ne ko jégal naa ko. Naa Umeeru nga ne ci kaw ñu jël ci kaw léegi du ñuy listixaara. Après Umar dencal boobu, xaw nañ leen plan nag ñuy jégalu. Du ñuy listixaara mooy da ngay julli ñaari rakk, da ngay julli ñaari rakk.
Waaw, boole waale si ba xam listixaar xaraam na wala xaraamul.
Naan da ngay julli ñaari rakk yu bokkut ak farata. Soo paree am na ñaan ci arab, am na ñaan ci arab, xadisu Jaabir. Mais su fekkee mënoo ñaan bi ci arab, julli ñaari rakk, ngay këri sa loxo nga ne yàlla yaay tànn, duma tànn, yaa xam xamuma, maa lay tànnuloo. Bu fekkee mbir mi may waaj a dugg, nga tudd mbir mi, soxna si may waaj a takk diw, wala oto bii may waaj a jënd, wala liggéey bi may waaj a dugg, bu fekkee moo gën ci man, ci sama àdduna ak sama diine ak sama ëllëg, sama àllaaxira, yàlla na nga koy yombal, nga barkeel ko. Bu fekkee nag mbir mi gënul ci man, du ci sama àdduna, du ci sama diine, du ci sama ëllëg, du ci sama àllaaxira, yàlla moo ko soril, wutal ma leneen lu ko gën, nga barkeel ko. Lii mooy listixaar. Mais yeneen lu ñu leen wax yépp mooy ñi nekk ci TikTok bee joxe seen numéro naan damay listixaar, dañuy fen, dañuy fen de. Listixaar kenn mënu ko defal kenn, ku nekk yaa koy defal sa bopp. Ku la ne damay listixaar day fen. Listixaar bu yonte bi jàngale, ku nekk yaa koy defal sa bopp. Bu fekkee yonte bi lii la jàng, est-ce que da nga naan comme diw diw na ma jullil ñaari rakk mu ñaanal? Kuy listixaar yaa koy defal sa bopp. Yow yaay julli sa ñaari rakk, nga yëkkati sa loxo nga ne yàlla mbir mii may waaju dugg, bu fekkee moo gën ci man, barkeel ko, yombalal ma ko, nga barkeel ko. Bu fekkee gënul ci man, soril ma ko, nga wutal ma leneen ko gën, nga barkeel ko. Jeex na. Loolu kenn ko mën a defal kenn, ku nekk yaa koy defal sa bopp. War a sëriñ ñi naan dañuy listixaar dañuy fen, waaw, dañ leen di nax rek. Naam, ñu jëm ci kaw, après ngeen téye foofu question yi, comme Umayru ak kii aji mun ngeen capter question yi quoi. Naam, Aboubacar.